Ginnaaw daanub 5 ati kaso yi dal ci kawam, Observateur xëy tey di waxtaanee lu mën a nekk ñeel maire bu Ndakaaru di ab toxale ci kaso bu Rëbës jëm fu mel ni ca Liberté 6, camp pénal ca Koutal ca diwaanu Saloum wala Kédougou. Kilifteefal kaso bi nag ci yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne loolee su doon am neb dogal ci direction générale administration pénitentiaire lay bàyyi ko ca bi fii loole nekkagul wax ja. Li ñu xam rek mooy moom Khalifa Sall moom kenn dëkk jamono yi ca mu ngi ci anam yu baax. Maître El Hadji Diouf ne waaw, nekkagul wax ja ne Khalifa Sall tegagun ko daan bu mënatula dandooti. Ay avocat am nanu ba 30 fan ngir def appel. Maître Assane Dioma Ndiaye moom di leeral teg ko ci décret d'application 1681 bi tëral organisme kaso yi ne képp koo xamante teg nañ la daan bu ëpp 2 ati kaso, sab toxale ci beneen kaso réew mi force la. Khalifa Sall nag ak lu ko mën di dal bu mu ko miti suñu sukkandikoo ci kàddu yi professeur Abdoulaye Bathily, ndax du sàcc bu der ba yàqu. Atte bi ci gis-gisu professeur Bathily ci Sud Quotidien dara du ca yoon, mu ne politique kese la, yoon dañu ko caa jëfandikoo nepp xusma ñàpp di instrumentalisé. Professeur ne président Macky Sall ci boppam xamoon na bu baax ni caisse d'avance bi doxe, te mu ne waxoon na ko moom président ne mbir mi di jàpp Khalifa Sall du lu baax ci Sénégal. Nag pexe yoo mën a gis nguur tëral ko, pexe yooyee bëgg-bëggu askanu lëmm di volonté populaire day ñëw falaxe ko. Professeur Bathily yamu ca, ndax ci wàllu parrainage gi jëm ci présidentielle 2019 mu ne dara du ca démocratie. Maître Mame Adama Gueye di ko feelu ba tey ak Sud Quotidien, moom président Sénégal bu bees ne république bi ci boppam moo ne ci danger. Professeur Abdoulaye Bathily ci Le Quotidien jenn wax ji la yëkkati atteb Khalifa Sall ci njëlbeen, mu ne ba ni mu jeexee lépp politique ko lal. Vox Populi ne professeur Bathily mu ngay yokk nag ci xar mi karaw, ma nga naan ci yéenekaay bi Sénégal mu ngi ci situation bu doy waar, te mbirum caisse d'avance bi ñëpp xamoon nañ nam daa doxee, maire ya fi woon yëpp jaar nañu wax lu ni mel. Te ci ay bés bu njëkk bi ñu jàppee Khalifa Sall, moom waxoon na président Sall ne ko mbir mi du lu baax ci nataal ci taaru démocratie Sénégal. Justice bi ci boppam nag, professeur Bathily gis ne bépp métier ci réew mi dafa am bànqaas yu ca fënax. Yéenekaay bi di réew mi moom gis ne camp ñi fareek président Macky Sall seen toogaay jekkul jamono yi ak kàddu yi professeur Bathily. URD teg cay sàkkuk njëggal ci président jëm ci Khalifa Sall akub juboo diggante Tanor ak Khalifa. Benno Bokk Yaakaar ba tey ak yéenekaay bi ñoom gis na dara yëf yi yoon ci boppam moo jib. Lu jëm nag ci justice ci boppam Sénégal, maître Moussa Sarr ba tey ak yéenekaay bi di réew mi jàpp ne ci lu jàmp war nañ ko moderniser, yeesal justice boobee, ndax fii ci Sénégal gis-gis ak jumtukaay ba nu ca gis dafa lal lool ci politique. El Hadji Malick Gakou, président bu grand parti, xëy waxtaan wu yaatu tey ak yéenekaay bi di Las, amul nag benn yaakaar mu ne ci ñu bàyyi Khalifa Sall ci ay bés bi di ñëw daan wàcc ci mbedd yi, mu ne dafi ñaxtoo ki dox, ndax nag mu ne ak nguur gii fi ne ñàkk gu law ci ñëpp fa la nu jëmee. Docteur Cheikh Kanté ci Direct Info mel ni ku daan ko déet moom El Hadji Malick Gakou, ndax moom jëwriñ ji nu dénk plan Sénégal émergent mu ngi ci naan am na firnde ne ak président Macky Sall Sénégal ëllëg gu baax ca wér lay am. Docteur Cheikh Kanté ne ëllëgu réew mi mu ngi ci plan Sénégal émergent PSE, ca message bi dina ko yóbbu fu ne ci réew mi. Président Macky Sall mu ne dugg na ci taarix ak jéego yi mu defal réew mi ci wàllu koom-koom, càmm gi defatul faf jéego, daa tëb ne lay jëm ca kanam, ca sénégalais yi ñi ëpp ci ñoom bëgg nañu ci ni ñuy dundee léegi. Ñeneen ñu bëgg soxna yi fare diwaanu Louga. Source a ne ginnaaw ba mu leen baaxee jumtukaay yi 100 million la leen baaxee. Source a mbéj sax la wax, mbéj 100 million la leen mbéjee, ndaw mbéj bu sedd ka fa jaar Mamour Diallo, directeur des domaines, responsable politique ca diwaanu Louga. Barthélémy Dias mbaadu dellu Xëbës, laaj la bu la cloche xëye tey jii. Li waral nag laaj bi mooy lanu ko toppee yépp ne tuuma, ñàkkee war ma magistrat, naka noonu jiitu réew ak it wooteeg fi pour la Tribune ne tey la nu koy jàllale ci kanamu procureur moom Barthélémy Dias. Libération ne moom Barthélémy Dias nag ci garde à vue bi ci lu nu fore ci wew bay la mu wax gendarme yi mooy lanu ko waxal du mooy ki ko wax, tekki gi mooy problème bi, tekki gi tukkee ci wolof bi jëm ci français gi, maanaam ci gàttal du loolee la wax di saaga jëm ci magistrature. Ëllëg 4 avril, feetuk indépendance ci Sénégal, Soleil xëy cëral place bu yaatu nag l'armée bi ci xëtam bu njëkk, ne leen gàcce gaalaama yéen l'armée bu Sénégal, mu ngi leen wane ñoom takk der yi ñu ne ca maaj ga rang yu jub, macha Allah, pas-pas gi da ko noonu gàddu raaya Sénégal. Wàllu làmb la ñuy jeexale. Gris Bordeaux way Youssou Ndour ba daanu mel ni yaa daan ndax ñaxtu yaag wax jëf fu ne jamono yi. Balla Gaye 2 ci Les Échos moom gisu ca ayib, nee na c'est normal, ndax misaal gi mu ci joxe mooy Brésil bu match niloon ak Sénégal, Sénégal day ndamu. Balla Gaye 2 ci Observateur ne da ko doon nag jubanteeki kurpañ bi mu gisee ne sonn na, kanam ga néewi fu ne ci la dakkal kurpañ ya. Balla Gaye 2 ba tey ak Observateur ne fi mu tegi gëtam jamono yi mooy jëlaat couronne bi, maanaam raaye buuru arène bu Sénégal. Sunu lamb ne Balla Gaye 2 ma ngay ndamu de, waaye Gris ngay ñaxtu. Yéene kaay bi xamal ñu sax ne écurie Fass talaata tey ji daanu def ab kalaame ci kanamu CNG bi. Balla Gaye 2 moom di feetu, ma nga ca naan ci diiru 30 minute song naa ko, boxe ko, gañe ko. À sport ne Fass perd la face et proteste.